Balu àq. Loolu mu koy def ci loo xam ne amul benn décision de justice. Nee na man saa yi ma convoqué, nit ñi dañuy génn di ma gunge. Waaye Sénégal, Macky Sall bi ñu ko fi convoqué jamono Ablaye Wade, nit ñi gungewuñu ko woon, muy daw sens interdit naan ma ngay dem uyu ci. Est-ce que Ablaye Wade da koo dóoroon wala da koo tëjoon? Yéen ñëpp gis ngeen ni ñuy dalee sama kaw. Àdduna yëpp a gisandoo ay alkaati yu yónni ñoo fekk ma sama biir oto, toj oto bi. Jour boobu mënoon nañ ma gaañ-gaañ bu métti, ndax xottu butéel yi dal na sama kaw, mënoon a dugg sama bët, mënoon a dagg sama baat. Loolu lan moo ko gën a garaaw ci violation des droits? Nga ñëwaat, ñii ànd ak man sax di ay attekat, di ay avocat, façon toroxal bu ne ñu ngi leen koy teg. Ma leen di gërëm, di leen sant seen taxawaay, ndax bëri nañu macha Allah, te amu ci kenn ci ñoom koo xam ne fayeku na kenn. Gëm-gëm, bëgg dëgg moo tax ñu topp ñu may jàppale. Waaye gis ngeen ni ñu def ci suñu tubaab boobu nga xam ne dafa ne jëpp, ñu dugalaat ko ci avion ne ko ñibbi. Suñu mbokk burkinabé boobu nga xam ne woo nañ ko di ko menacer, parce que bu bés bi ñu bëggoon forcer procès bi dañ koy téye. Li avocat yëpp la def, li avocat yëpp def la def, mooy taper sur la table, du fi amee. Gis ngeen li bëri ci samay avocat tey am nañu ay procédures ci barreau bi, tentative d'intimidation, parce que kenn warul am sañ-sañu défendre Ousmane Sonko dans ce pays. Gis ngeen nit ñi nga xam ne sax dañ may faj, natt bu ñu leen teg, docteur yeeg sage-femme yeeg nangam nangam, ku nekk woo nañ ko ci police, ñii ñu defal leen bracelet électronique, ba ci ndaw su jigéen soosu nga xam ne defe naa béninoise lañ ma wax, nga xam ne deful dara lu ñëw naa asalaamaaleykum, waaleykum salaam, noo tudd, noo sant, ñaataat nga am, est-ce que am nga ay antécédent diabète, nangam nangam, mu bind, foofu la yem. Tey ñu takkal ko bracelet électronique, du kenn mësut a gis. Gis ngeen it suñuy militant niñ leen singale ci biir réew mi. Jamono ji may wax tembe, am nañu 355 ci ay militant Pastef yoo xam ne Macky Sall ak leen teg loxo ba pare ne ma da ngay ñëw ñu négocier. Ci dara lu dul dëgg nag, ku bind sax sa xalaat ci Facebook mu ñëw jàpp la. Gis ngeen ni ni ñuy gaawantoo ci dossier yi. Yow nee nga dem nga première instance le 30, juge wax na li muy wax. Juge boobu d'accord ma ak àtteem, ma profité wax ko, d'accord ma ak àtteem. D'abord agressé nañ ma, feebar naa, tëdd naa, samay avocat ñëw andi ay certificat médicaux, mu ne du ko jël. Loolu pour lan? Ñaareel bi, li mu def mooy li tubaab bi wax couper la poire en deux. Ah, ñee de xam naa ni 3 mois la ñu bëgg pour waa ji bañ a mën a nekk candidat. Du ma leen jox 3 mois, waaye nag il faut ma sexal leen dara. Man gëw ma ni noonu la ñuy attee. Sooy attee, bu waa ji defee condamné ko, bu deful bàyyi ko. Yàlla xam na ni defuma. Kon def condamnation naan 200 millions, depuis quand la ñu mus a gis diffamation ñuy daan nit 200 millions fii Sénégal? Fan lañ ko mus a gisee? Ñoom ñu naan ay juge Pastef la ak nangam nangam. Man de xaw ma ko, musuma koo gis. Njort naa nag ni juge bu sérieux la, peut-être dossier bi diisoon ci pression yi, mais bu ñu jàpp ni d'accord nañ ci jugement bi de. Gis nga, man du ma ramener les choses à une question de éligibilité, na nekk candidat. Ñu bëri bi ñu leen ne lii rek dañ ne alhamdulilah, tant que nekk na candidat rek. Ñi naan man mun naa fay 200 millions, déedéet, fukki dërëm duma ko fay waa ji, bu yóbboo mu toog foofu di gént. Kon d'accord ma ak jugement bi, et je le dis, et c'est pourquoi samay avocat dugal nañu li ñu war a dugal ñoom it ci àjjuma bi passé. Ñu ne premier dossier ba, ñu ne enrôlé nañ ko pour le 16, ci loo xam ne am na ñoo xam ne depuis 3 at, 4 at ñi ngi chambre criminelle di xaar, woowuñu leen. Ñu ne coûte que coûte tey foo ñu woo, faw ñu woo Ousmane Sonko, parce que jàpp nañ ni dossier yi nu mu gën a sakkane dina am benn boo xam ne nañ ci am li ñu bëgg.
Bu dee nag Sénégalais yi nangul nañu loolu Macky Sall, man li ma dal yépp Sénégal am bëgg Sénégal ma ko dal. Man li ma dal yépp bëgg Sénégal, amul lenn loo xam ne ci man la. Te Yàlla xam na ni Sénégal jaral na ma lu ne. Waaye nag day am fu muy toll, askanu Sénégal ñoom seen bopp ñoo war a xam ni bu la Yàlla joxee dara nga am yaakaar ni lii mun na soppi sama ëllëg, yow yaa ko war a njëkk a sàmmal sa bopp. Lu ko may rek dañuy wax Cheikh Anta, di wax Thomas Sankara, di wax keneen ak keneen. Macky Sall ci tànk yooyu la nekk. Beneen bi nga xam ne am na te ma waxoon ko Sénégalais yi mooy le 16 bi ñu ma attaqué, dama leen ne dañ ma doon essayer faagaagal, dañ ma doon essayer rey. Coow li bëri woon na lool, waaye man mi nekkoon ci biir oto bi, lañ ma sotti ma noyyi ko ak fi ma yóbbu, bët gisatul, mënatoo noyyi, biir di daw ci saasa. Man xamoon naa dañ ma doon bëgg a rey, man xamoon naa ko. Léegi nag yónnee nañu ba am analyse, analyse yi dikk na, te fañ ko yóbbu du laboratoire bu ndaw. Analyse yi nee na produit bi nga xam ne moom la ñu gis foofu, produit la boo xam ne kuñ ko sotti mën nga dee ci saasa. Loolu jeexal na wax ji. Leneen li ñuy wax yépp, waaw, fu mu jëlee produit bi, est-ce que dañoo def scellé normalement, kan moo yóbbu yére bi ak nangam, amul solo, ndax yére ba fa ma nekk ci laboratoire ma nga fa ba léegi. Saa suñu commencé une procédure judiciaire, ku bëgg a dem foofu, soo bëggee def contre expertise wala loo bëgg, di nga fa fekk yére bi, ndax yére bi fii yépp la sotteeku woon ak ci mbagg bi. Donc affaire bi des na fa, mu nga fa bëri, sans compter li nekkoon ci li daal di tisoon ci maître Clédor Ciré Ly. Donc ñun am nañu suñu échantillon. Tey moo fàttaliku li ma waxaat, ñi ma bëggoon rey jàpp nañ suñu benn xale bu ñuy wax Yargasi, nga xam ne bëgg na ma bëgg yem. Ku ma gis may dem aéroport moom ngay gis mu ne sama gannaaw, ku ma gis may daw léeg-léeg moom ngay gis sax ci kaw mu yor drapeau bi. Abdou Karim Diop dem jàpp kooku naan moom moo doon essayer rey waa ji. Moom moo gën a yomb ci rey ma que ki mu jàpp. Kon bi mbir mi di am, heureusement filmé nañu, vidéo yaa ngi fi ñu téye. Biir oto bi man maa fa newoon, Guy Marius Sagna, Zak mi doon dawal ak Ndatu Mbodj mi newoon ci gannaaw. Maître Clédor Ciré Ly benn instant la ñëw di ubbi pour xëcc, mu tombeek soo génnee ñooñu ñi waroon oto bi yëpp alkaati yi boobu dàq nañ ñëpp ba ñu sori. Vidéo yaa ngi fi. Te produit bi tam nee nañu produit bi lu alkaati yi di utiliser lu ci ëpp dañ koy utiliser pour xeex ak nit. Kon kay loolu leer na. Produit boobu soo demoon ci marché yi doo ko fi am, soo ko commandé woon dañ lay jël si, ñoom rek ko mun a yor. Kon ma wax ni maa ngi confirmer ni dañ ma doon essayer faagaagal, te liñ ci war a def ñu ngi koy def, ndax avocat yi tey pare nañu document bi ñu war a commencer liggéey wala bi ñu war a déposer fi ñuy déposer. Te lii yëpp nag dafa am lu mu jur lu bari, wax naa ko fii ci nasaraan. Bi loolu amee ba léegi man duma ku ma xam-xam ni man duma jooytu, man duma daw di seeti ay kilifa naan leen wax leen ci wala jàpp leen ci. Man damaa gëm Yàlla, lu am ma dékku ko, noonu la ma Yàlla bindee. Kon su ma demee ba wax, xam leen ni lu am la. Bi mbir mi amee ba léegi am na lu muy yàq ci sama santé, man xam naa ko. Ñu ngi forcer rek di dox, te dinañ continuer dox nag ba keroog ñuy yegg fi ñu war a yegg, parce que suñu engagement la ci kàttanu Yàlla. À part analyse yi, am na ay IRM yu ñu def yoo xam ne la ca feeñ ci wàllu cerveau, médecin bi dafa bind ne ma il faut nga génn dem foo xam ne seen xarala ci wàllu paj egg na foo xam ne dinañ mën a gën a xóotal analyse yi, parce que xamuñu ndax lu dangereux wala lu dangereux, waaye warul woon nekk fi mu nekk nii. Loolu moom lu wóor la. May wax sénégalais yi nag ni ñun dañoo jël engagement parce que dañoo bëgg réew mi.
Dañoo jàpp ni li ñuy dugal àjjana ëllëg, coono gi ñu doon daj ngir suñu réew la. Ñun loolu la ñu gëm. Ñoo ngi góorgóorlu ci lépp lu Yàlla santaane, waaye jàpp nañ ni peut-être Yàlla lim ñuy gën a rusee mooy la nga doon daj ngir sa askan baax. Moo tax dara mënuñoo delloo gannaaw.